Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Muy wax nag ni léegi ju mënul woon julli, mënul julli. Léegi est-ce que nag day ko ne rek noonu di julli wala nag naka lay def?
Ah kay, léeg-léeg ma dem ci hôpitaux yi benn mbaa ñaar, gis ñu ñu sonde, ma waxtaan ak ñoom ci ni ñuy jullee. Sonde mooy kii saw da koo të, jël ko raccord boo xam ne bii mooy jël saw mi. Kooku bu julli jotee noonu lay jullee.
Waaw.
Su fekkee daa tëdd mu julli tëdd, su fekkee daa toog mu julli toog. Demal jàppeek demal nangam ak nangam mukk.
Bu mu la ci fekk.
Déedéet.
Loolay sag laab.
Loolu lay ak laab, ndax dab waxtu julli moo gën dindi laab, dindi sobe. Su waxtu bi naree génn noo def rek julli. Tey ki joxe ak ay war a sangu, mu yeewoo gis heure bi nga xam ne ci la jant bi di génn, diggante moom matul 3 minutes wala matul 4 minutes, nga ne naa dem sangu ji te ñëw julli, def nga musiba.
Nooy def?
Da ngay julli door a sangu ji.
Ah, jullee sobe si.
Waaw.
Boo sangoo ba noppi defaat nan ñëwaat julliwaat?
Déedéet, doo julliwaat.
Oustaz, comprendre ma.
Ah.
Maanaam waa ji daa yeewu waroon a sangu janaba.
Waa ji daa yeew war a sangu janaba,
Waaw.
jant bi nar a génn.
Ah.
Lislaam ne ko gaawal julli balaa jant bi génn, ak loo jullee baax. Bu fi nekk mukk naa sangu ji te ñëw julli.
Day tiim wala day julli noonu rek?
Day julli noonu rek. Bu dee tiimit mën naa tiim nag, waaye daal naa dem sangu ji, toilette tocc mi ko def nangam ñëw julli, looluy musiba bi.
Si
Cey.
est-ce que ah amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, yàlla nu yàlla dimbale. Kon sonde beeg yooyu yëpp amul benn problème incha allah.
Du ci dara.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbokk bi leen ziar, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko. Si kanam incha allah nañ desuwaat ak yéen ci ñaari série yi ñu tàmbale woon, waaye balaa boobu dafa am ay mbokk yu ma yónnee vidéo bi mu amoon ci ay taxaw seetlu yu gàtt rek balaa ñoo ñëw ci loolu. Vidéo bi nii te Oustaz Alioune Sall di ci wax, dafa am yenn ci ay njuumte yu ci nekk. Bi ci jiitu mooy ki nga xam ne dafay fatawa, day ibbi, dafa war a bàyyi xel ay mbir. Bi ci jiitu mooy lii di fatawa dafa doon responsabilité bu rëy, ndaxte da ngay wax ci turu Yàlla ko yonentam, da ngay wax ci turu sharia. Mooy da ngay wax ne war ngaa jéem a fexe ba daal di koy takk. Lii la ma wax nag ñëpp laa ko jëmale, moo xam ci ñi askan bopp ci sunna wala ñu askan bopp ci sunna. Mooy ñu xam ne lii di fatawa ibbi ci diine responsabilité bu rëy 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 rek loolu la boroom xam-xam yi di fooy. Moo ne salafu saalih amul ku doon laaj tàmbali saxaaba yi lu dul doon na bëgg lañ ko laaj ñu laajul ko keneen mu daal di cay tontu. Kon responsabilité boobu nag nit ki war ko di ko fooy. Su fekkee ne boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñoom lañ xam te ñëpp daan dellu ci ñoom, ci mel ni Imam Malik mu ni exemple, dañ doon laaj ay laaj ci diine ñi wax xamuñu, kon keneen ku du ñëw war naa bàyyi xel loolu. C'est comme ñoom it ñoo nekkoon ñoo xam ne yenn saa yi daawuñu jàngale wala lu dul ne dañoo tiim la ñuy jàngale, war nañoo gën a bàyyi xel. Su fekkee nit ki moom dafa mel ni man nekk ab ndongo daara boo xam ne dafay tàmbale jàng feregu ci mu bañ a nekk ko xam ne saa bu ñu ko laajee laaj rek mu daal di ibbee. Yenn saa dañ koy gis ci moo xam ci réseaux sociaux yi la, ci TikTok la, wala ci Facebook, wala ci WhatsApp, wala ci feneen, dañuy gis ne ab taalib day ñëw toog ci direct ñu koy laaj rek muy tontu, te muy tontu si saa du ko takk. Loolu dafay wuteeg war te du wax mu ko déedéet. Loolu dafa wuteeg li nga xam mooy war ak war nit ki war am ci li nga xam ne mooy ci ibbee ci buntu diine. Loo xam ne takkoo ko bu ci ibbi, bu rusi wax ni xawma, xataa ci masala boo xam ne masala bu terre à terre la, nga dem ba tiim ko, fekkee da nga cay sikki sàkk sax, demoon ba tiim ko doog caa mën a doog caa war a tontu. Kon lu ñu war a bàyyi xel la, surtout ci jamono ji nga xam ne direct dafa am, xam ne nit ñi dañuy lu nekk seen bopp dañ la koy laaj, ngay ibbee, te la ngay ibbee nag dafay tasaaroo. Su tasaaroo njuumte ga fa muy egg laal la daptuwaat ba du fa egg. Kon loolu lu njëkk a bàyyi xel la, nit suy teg suy fii wala boog suy ibbee dara mu wut la muy ibbee mu daal di koy takk. Loolu lay faral di bari lool lool lool, rawat na émission yi nga xam ne émission direct moo xam ci télé la wala doon ay live yoo xam ne dafay am ci réseaux sociaux yi.
Ñaareel mbir mi am nekk na ci mbir mi mooy nit ki dafa war a xam lan lay askanale sharia, lu muy askanale sharia. Nekkoon na lépp loo xam dafa ñëw ci fatawa, ci waxi borom xam lay dagal ñu koy askanale li nga xam mooy sharia. Sharia ci itibaar mën nañ ko xaaj ñetti xaaj, comme ni ko Cheikh Islam Taymiya di waxee. Mën nañ ko xaaj ci sharia boo xam ne sharia mubaddal la, boo xam ne dañ ko weccoo, dañ ko changé, askanale ko Yàlla sunu borom te nekkul sharia. Mel ni li nga xam moom lay askanale al yahud an nasara, moom lay askanale Yàlla sunu borom ci mbir yu bari. Loolu ab sharia boo xam dañ ko weccoo la, loolu du dagan ci benn xaal nit ki di ko askanale Yàlla sunu borom. Mu am sharia woon mooy sharia mu awwal, mooy li nga xam ne ijtihaad ci borom xam yi lay dellu, mooy seeni effort personnel la, seeni déggin ak seeni istinbaataat ci li nga xam ne mooy nusuus yi ak seeni ay mbir yoo xam ne yenn saa day dellu seeni aara. Loolu nit ki su fekkee da koy ibbee, dafay joxoñ ne li ma ibbee nii mazhab sàngam moom moo ko wax, waaye du dagan nag mu ne lii wax waxu sharia moo wax nangam, comme ni ko mbokk mi defee kii di Oustaz Alioune Sall. Su fekkee nit ki dafay ibbee ci mbir boo xam ne ay borom nañ caa wute, la nga xam ne mooy cosaan ca mbir ma, mu askan mbir mi naan ah mazhab sàngam wax nañ sàngam. Su fekkee loolu lay tarjiix, mu daal leeral nit ñi. Su fekkee bëgg nañ leeral nit ñi ak ñi koy laaj lu tax mu laaj leen, mu leeral nit ñi la ci lan la ko teg. Waaye nag mbir yu mel ni xam dafa am yenn saa yi yenn masaayil yi xam dafa am ixtilaafaat wala ay wute am diggante borom xam-xam yi, mu nekk ab waxu benn madhab wala ay madahib, loolu daga nit ki ñoo di askan mbir ma sharia na sharia moo wax lii. Loolu day delluwaat rek seeni gisin ak seeni aara ak seen li nga xam ne mooy ijtihaad. Ñetteelu mbir mi nekk ci njuumte gi nekk fii, li nga xam ne moom la Oustaz Alioune Sall bëgg a joxoñ, day dellu ci masala boo xam ne téere yi nga xam ne mooy téere usul fiqh, borom xam ne usul yi dañ ciy faral di wax, ñu ngi ciy faral di wax suñu eggee ci li nga xam ne moom mooy lii di al waqt, waxtu bi nga xam ne dafay nag waxtu bu yaatu, waxtu dafa xat. Ndax su fekkee ne ab waxtu dafa xat ci nit, ay ñaari charte daal di puusante, daal di mbëkkante, ban mooy jiitu ba ci des wala ban lañuy jël féeti ko ci kaw. Mathalan su fekkee ne nekk ci julli, waxtu daal di xat, li nga xam ne mooy waxtu bi di charte daal di dugg ak li nga xam ne mooy tahaara tamit nekk ab charte, ñaaree daal di mbëkkante, boo ci def bi bële dalay raw. Su boobaa ban lañuy jiital? Foofu la ko borom xam ne di faral di tuddee ci usul fiqh. Su boobaa ngay gis ne foofu ixtilaaf dafa am ci borom xam-xam yi, ci ne jumhurul ulama la ñuy wax ci al madahib albara, jumhur la ñuy joxoñ ci loolu, mooy wax ne la ñuy jiital mooy at tahaara, waaye kenn du jiital li xam mooy waqt. Ñi nga xam ne ñooy malikiya ak ñenn ca shafiiya di jiital li nga xam mooy waqt ci at tahaara. Foofu noonu nag am beneen njuumte bu fa tàbbi, mooy kon su fekkoon ne sax dañoo jël moom li muy jël, li muy joxoñ mooy mazhab maliki, foofu ñoom dañoo dëppoo ne su fekkee ne dañoo jël mazhab maliki ci ne ki nga xam ne moom waxtu dafa puusanteeg moom, mooy waxtu bi dafa puusanteeg moom, mooy c'est-à-dire dafa xat ca moom ci jamono jox mënu faa def tahaara lu dut ne waxtu dafay génn. Su boobaa lañ koy digal mooy mu daal di li nga xam ne daal di tiim, ndax tiim day remplacer moo xam xadas akbar la wala mu doon xadas asgar, bu ci munti doon tiim daf koy remplacer, moo xam nit xam janaaba wala amut janaaba, tiim dafay remplacer ñaar yooyu. Kon amut nit ki di julli ndax waxtu dafa xat ci moom, amul tam taxaara, mooy julli noonu rek te du sax du tiim, du ko def loo xam da koy remplacer. Kon nag njuumte da daal di joxoñ mbir mi, donte sax da ko doon joxoñ mazhab maliki, mu daal di koy mu bañ caa teg li nga xam ne moom mooy tiim. Beneen mbir bi tamit mooy ni ñu nekk ci njuumte loolu mooy njuumte wax ji mooy ni mu itlaaqee mbir mi, ndax ka nga xam ne moom la ñuy may lii mooy ka nga xam ne waxtu daa xat ci moom. Kan la waxtu bi xat ci moom? Mooy ki nga xam dafa am ay udr boo xam ne udr shar'i la. Masalan koo xam ne waxtu bi dugg na waaye dellu ci sàgganam, dafa nekk wax ndox ma ba mu war a sangoo, ba mu jàppoo, dafa nekk fu sori foo xam ne bu su fa demoon, su tàmbalee ba tam waxtu bi duggee wala balaa dugg sax, su fa demoon pour guddi ndox moomu du mën a, su ñëwee balaa mu egg ndox moom waxtu dina jàll. Wala koo xam ne masalan dafa amoon nifaas, nekk jigéen bu wasin, munta julli, mu daal di am ak laab ci jamono joo xam ne la ca desoon may ko mu mun faa sangu daal di mun a julli. Wala koo xam ne dafa amoon ay xayd, dafa nekkoon ci menstrues, wala koo xam ne dafa nekk ci tukki, munta egg ci ndox. Wala képp koo xam ne moom mbir ma delluwut ca moom, mooy dafa am udr boo xam ne udr shar'i la, kooku waxtu bi daal di xat ci moom. Imma ndox ma mënu faa egg wala mënta egg ca li nga xam ne mooy ndox ma ngir sangu wala ngir daal di laab, wala mu nekk ndox boo xam ne mënu caa am li nga xam ne mooy accès, jamono ñam ci am accès day fekk waxtu bi daal di génn, wala benn udr bu amoon teggoo ko ci kawam ci jamono joo xam ne jamono jami teggoo ko ci kawam Sangu xaju fa, li nga xam ne moom mooy jàpp xaju fa ngir mu daal di mën a julli ci waxtu, donte ab rakka dafay am, donte ab rokkoo dafay am. Kon da ciy génne ka nga xam ne waxtu dafa dugg, mu amul benn udr, mu daal di toog di caaxaan di caaxaan ba waxtu wi waaj a génn, wala nekk cay mbiram ba waxtu wi waaj a génn, mu ne léegi nag man mën naa jullee noonu ndax ma sangu. Wala koo xam ne moom moo dem sëkk ak soxnaam ci anam goo xam ne xam na ne ba muy sëkk ak soxnaam balaa mu waxtu bi di pare, balaa moo pare waxtu bi daal di génn, wala ba waxtu bi dina xat ba du mën a sangu, ñu ne ko léegi kooku dangay dem daal di jàpp, daal di tiim, daal di mën a julli. Déedéet, kooku noonu lu munti def wax ci lu munti dafa debb ci la mooy bàkkaar bu rëy, te la mu defit du ko jëriñ. Su jullee ginnaaw waxtu bi, kooku dafa génne julleem ca waxtum te moo ko tey. Su jullee te amut laab it, dafa jullee te amut laab, te jullee te amut laab, laab charte la ci julli. Kooku dafa def bàkkaar bu rëy wax ne mu war a def mooy daal di tuub dellu ci Yàlla sunu borom. Kon gan itlaaq nit ki rek ne ko saa bu waxtu bi waree génn rek du ko ci dugg, da cee dugg tamit ka nga xam ne nda yor otom di dawal, wala nekk ci ab tukki boo xam ne dara mënu koo téye, mu daal di wàcc, daal di julli, mu daal di bàyyi mbir ma ba egg ci foo xam ne léegi amatul pexe, mu ne léegi damay ñëw daal di julli noonu. Kooku dañ ko ci génne. Maam tamit keneen koo xam ne tamit werante da ci am gu xaw a wuteeg werante, ka nga xam ne dafa yeewu ci ay nelaw, ka nga xam ne dafa yeewu ci ay nelaw, mu ngi doon nelaw daal di yeewoo li nga xam mooy janaaba, wala mu yeewu ci jamono yoo xam ne mu nekk julli fajar, fajar ga daal di xat, mooy ba mu yeewoo ndaam li ci des ci julli ga waxtu bi génn mayu ko mu daal di fay jàpp wala mu daal di fay sangu set su fekkoon dafa amee janaaba. Kooku noonu tamit borom dañoo wute ci xaalam, te jumhur la cootel bunti mooy li gën a wér te dëppoo xadiis, mooy ne kooku noonu la wér ca moom mooy ne dafay dem sangu ji daal di doogu julli donte waxtu bi génn. Ndax kooku lan mooy waxtoom foofu lan la? Mooy jamono jamono yeewoo. Ndax Yonent bi sax moo ci xadiis ne képp comme da ngaa nelaw ci julli wala nga daal di koy fàtte, nanga ko julli soo ko fàttali ko. Kon jamono ya nga yeewoo, jamono nga fàtte woo, jamono yi la sa waxtu daal di tàmbali. Kon su fekkoon ne sax dafay génn, day gën a wér mooy nit ki daal dem sangu, daal di jàpp, su defee daal di julli. Kooku dañ koy jàppee julli na ko ci li nga xam ne moom mooy waxtoom. Kon mu des rek nga xam ne moom uzr, mooy waxtu bi xat na ci moom, kooku la ñuy wax ndax léegi ndax dañuy jiital ca moom la nga xam ne mooy xatu waxtu bi, mooy dañuy jiital waxtu bi, dañuy jiital ci li nga xam ne mooy tahaara, wala tahaara la ñuy jiital ci li nga xam ne mooy waxtu. Te képp buñ ci mënti jëlit mënta ñàkk li nga xam def li nga xam ne moom mooy tiim. Ànd ne jumhuru ulama li ñu gis mooy kooku la ñuy jiital ñoom moom mooy di at tahaara, mooy da dem daal di jàpp, daal di sangu, doog a julli li nga xam ne moom mooy la mu waroon julli. Mooy ci kan la? Ka nga xam ne dafa am uzur bu nekkoon ci moom, waxtu bi xat gi mu xat ajuwut ci càgganam, ab uzur la nekkoon, uzur boo xam ne shar'i la, moo ko shar'i moo ko may, uzur bi daal di teggeeku, mu daal di nekk ci naam ci jamono jooju, ci waxtu, ci jamono yoo xam ne mënut am dara ci waxtu boobu. Kooku la ñuy wax ci aju ci mu mën a tiim dooga def julleem. Su fekkee dañuy jël ñi nga xam ne ñooy jiital li nga xam ne mooy muraatul waqt, dañuy jiital ci muraatul li nga xam ne mooy tahaara. Allahu taala aalam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.